Président Diomaye, maa ngi lay ziar. Boo amee jot nga dimbali yenn xale yu góor yi, ñu ngi leen di nax de, ñu ngi leen di arnaqué rek. Xoolal ma lii, xoolal lii. Xam nga ne lii am na ñuy dem Turquie di chirurgie de, waaye am na ñoo xam ne ca tailleur ba la ñuy dem di chirurgie. Président Diomaye nag, arnaque bii moom yaa ci war a dimbali xale yu góor yi baree bari. Ñu ngi leen di nax de, xale yu góor yi. Bala ngeen di takkati, dee leen doxaan, te bu ngeen doxaanee léeg-léeg ngeen di wéet. Sama doom na ku wéet ak moom naa ñàpp sa xoon. Ngeen di wéet, dee leen wéet. Fi ngeen rombal ma fi sama doom yi rek, bu ngeen ma fi rombalee sama doom yi rek, ku leen neex mën ngeen a wéetal. Waaw, ngeen di wéet ak xale yi léeg-léegi ngeen di xool. Sama doom moom, ku wéet ak moom naa ñàpp sa xoon, loolu moom na la leer. Président Diomaye, maa ngi lay ziar. Maa leen nuyu, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar. Gars yi, suuf sa woon ca mbuurkaat. La ilaha illallah, man damaa gis affaire yi, mais man damaa yéemu. Gars yi de, comme i dëmm, comme ay dëmm laa la wax nii. Farba Ngom, Youssou Ndour, man kay maa ngi doon comprendre li waral RFM, TFM, nangam nangam, ñu ne woon Ousmane Sonko du ma safalu. Yéen kay, li tax Ousmane Sonko ngeen gàlloon seen bakkan ne du ma safalu, comprendre naa ko. Farba Ngom, Abdou Mbow, ba ci Amy Ndiaye ñibbi. Amy Ndiaye ñibbi, xam ngeen ko, mooy député bu jigéen ba ñu soon ci assemblée. Abdou Mbow ak Idrissa Seck ak Youssou Ndour, te Antoine Diome. Antoine Diome mi sax laa ko tuddee léegi. Gars yi de, suuf sa niñ ko doon séddoo moo ñaaw. Ay cent nangam hectare benn nit, cent nangam parcelle benn nit. Ay kër laa lay wax de, 100 kër ak nangam benn nit. Youssou Ndour ak Farba Ngom, yaakaar naa ko ci nekk cent et quelques hectares nga am, cent et quelques kër nga am parcelle. Waaye ñi ngeen foog ne ay nit la, te mu am Sénégalais yoo xam ne si nii amuñu kër te yaakaaruñ ko fenn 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 fenn. Suufu Sénégal si ñu jàpp ko di ko saax saaxee. Macky Sall lii moom moo ko tayoon, moom bi mu koy def. Macky Sall, waaw, Macky Sall la moo tax mu bañ Sénégalais yi. Wala ñu ko def Macky Sall, lan lañ ko def ba tax mu bañ ñu, jéppi ñu, iñaane ñu, soxoree ñu? Ku am réponse bi nag ma ko commentaire. Macky Sall lu mu ñu bañee, ku am réponse bi rek, ngir Yàlla commentaire ñu ko. Ah, waa ji bon na xol nag, iñaan na. Waaye day Diomaye de, opération récupérer lay def fi mu toll nii, récupérer rek. Opération récupérer, léppay dikkaat parce que alxuraan, tout va revenir kay. Billaay billaay wallaay, koñ mayoon ku ne na nga xam ne amoo, te buñ jugee mburkaat dañuy jàll dem feneen. Raison yi sax après dinañ fa dem. Yéen ñëppay goqi. Suuf dafa diis, xajut ci biir.